Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku àdduna, mbokku internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, suñu toogaay tey nag toogaay bu mënta ñàkk la, waaye du toogaayu mbégte, du toogaayu bànneex, ndax dañoo am tiis, am naqar. Suñu doom, suñu xarit Pape Sata mi nga xam ne tey moo waral émission bi, def nañ fa démb, déglu nañ ay mbokkam, déglu nañ ay waajuram. Ñu ngi koy jaale àdduna yépp, di ko jaale njaareem yépp, di ko jaale waa Ndaayaan. Ñoom ñoo ñàkk. Vraiment mu nekk loo xam ne lu metti la, ndax xale bu ndaw la, mu toll woon ci buntu àddunaam, ay waajuram yaakaar ko, ay mbokkam yaakaar ko, ñi muy àndal yaakaar ko, ay xaritam yaakaar ko. Tey jii Yàlla dogal ci moom lii. Kon bu ñu santee Yàlla ba pare, ñu di ko jaale ñëpp, ndax suñu borom mooy dogal. Xëy na lii moo neex suñu borom ci moom, mu dogal ko ci moom. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ñu ñëw nag ci jamono nu muy doxee, parce que tamit xew-xew yi metti na, doy na waati lépp. Xaw ma àdduna la, xaw ma ñàkk éducation la, xaw ma si nit ñi la, waaye en tout cas ñun tiit nañ ak jamono fi mu toll nii. Tiit nañ torop, jaaxle nañ. Ku am njaboot rek tiit nga, jaaxle nga. Tamit dee yi ni muy demee ak li ñuy gis ak liy xew léegi, kilifa yi nañ defaraat toogaay yi, gën a yaraat njaboot gi, gën a waxtaan ak seen doom yi ci biir kër yi, parce que doy na waar. Xamuñu lan moo ko waral. Loolu moo waral tey suñu toogaay bi. Su ngeen ñi gisee ni ñuy waxee, ngeen xam ne waxewuñu mbégte, waxewuñu tamit lu ñu neex, dañoo am lu ñu naqari, ndax suñu doom la. Ñun ak yaayam la woon, ñoo doon ànd depuis Ndaayaan ba léegi vraiment. Kon suñu amee tey suñu doom xëy rek ñu gis ko ci anam bu rafetul, du ñu neex, te anam biñ ko gisee neexuñu. Kon ñu ngi tàllal loxo képp kuy jullit, képp kuy homme de tenue, képp ku nekk ci àdduna, ñu ngi tàllal suñuy loxo di la ñaan na lépp leer. Lëndëm na ci xelu ñépp, kon na lépp leer. Ñu ngi koy ñaan lépp leer, moom Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala na leeral lépp barki Seydina Muhammad. Waaye nag dañu waxtaanaat ak suñu njaboot, ñun yaay yi, ñun baay yi, ñun tànta yi, ñun mag ñi, ñun kilifa diine yi, ñun kilifa aada yi. Xamuñu manque de éducation la wala xamuñu lan la, nan la demee nii. Ndaw yi, loo dégg ci ndaw yi nga koy dégg, te bu njëkk daawu demee nii. Adduna bi bu njëkk daawu demee nii, mais léegi yàqu-yàqu bi, xale yi, dund bi, colin bi, lépp manque éducation la. Kon kilifa yi nañu jugaat, yaay yi nañu jugaat, papa yi nañu jugaat, taxawaat waxtaan ak seen njaboot, parce que jamono doy na waar fi mu nekk nii. Ku nekk tiit nga, ku nekk jaaxle nga ak xew-xew yi xew ci jamono, di xewe fan ci dëkk yiñ ko xamee wutoon. Sénégal lii mosu fee am. Boo ko déggaan danga koy dégg ci yeneen réew, ci yeneen dëkk yi, waaye léegi Sénégal lañ koy dégg. Rey xaru, rey xaru, loolu mosuta am Sénégal, te léegi fi lañ koy dégg. Lan moo xew? Nañ ñu ko leeral. Xamuñu lan moo xew, xamuñu liy dugg ci dëkk bi la, xamuñu li ñuy jaay la, dorog beeg sàngara bi, lu bon li nekk ci dëkk bi. Nañ ñu ci dimbale. Suñu magi réew yi nañu jugaat, nañu fagaruwaat, parce que ñu ndaw yi jaaxle nañ, ñun ndaw ñi tiit nañ ci suñu njaboot gi ak ñi ñu jabootal. Jaaxle nañ, tiit nañ. Kon jug jot na ci suñu mag ñi. Ñu ngi ñuy dégg ci télé yi, ñu ngi ñuy dégg ci rajo yi, ñu ngi ñuy dégg fépp, mais dafa mel ni affaire bi dafay gën a yokku, dafa mel ni dafay gën a bari, te pourtant ñëpp a ngi wax, rajo yaa ngi wax, télé yaa ngi wax, mag ñaa ngi wax, ñëpp a ngi wax, mais dafa mel ni kenn dégguñu. Xaw ma kenn dégg nañu wala kenn dégguñu, waaye ñun tiit nañ. Kon na ñëpp jugaat. Ñu ngi ñaan Yàlla jamono bii na changé, ndax moom lañ yaakaaroon ci ñi fi nekk. Dañu ne woon jub jubal jubbanti lañ wax, kon nañ jub jubal jubbanti jëmale ko ci ndaw ñi, ndax liy xew ni jaaxal nañu torop. Liy xew lii ñun jaaxle nañ ci torop. Dangay tiit sax pour génn, dangay tiit sax pour doxe say soxla, parce que xamoo dangay ñibbisi wala doo ñibbisi. Kon nag nañ ñu dimbale defaraat réew mi. Ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu réew mi ñu changé doxalin, parce que jamono bi bu amoon ku rey ñu rey la, kon ba tey ji rey ji jóge na fi. Nañu def ku rey ñu rey la, Lan moo tax ñun mënuñu ko def? Lan moo tax ñun mënuñoo am ku rey nit ñu rey la? Lii nag xamuñu lan la, xamuñu dafa xaru, xamuñu dañ koo rey, mais en tout cas dem nañ fa, déglu nañ yaayam, déglu nañ maamam, déglu nañ papaam, déglu nañ rakkam bu góor. Ne nañ pap ak ni mu meloon, doon nit ku am diine, nit ku am lislaam, nit ku am fulla, nit ku bëgg boppam, gëmuñu ne moom dafa xaru. Te képp ku koy dégg tamit gëmoo ne pap dafa xaru. Kon ñu ngi ñaan suñu homme de tenue yi nañu dimbale ñu leeral lépp ci ñun, parce que lëndëm na ci bopp ñëpp. Li maamam wax ci moom, ay kàddu seede yi mu wax ci moom, wax dëgg Yàlla bañ ko dégloo mu indi ay kàddu seede yu rafet ci moom, wax ci moom lu baax, wax ci moom li mu dund ak moom. Ñu déglu maamam li ma wax.
Musuma xeebal dara, musuma ñàkk ak yarit pour diggante nit ak maam sax daawuma maam yaay la ma doon wax. Am naa nag depuis ba ma ko yoree ak léegi aw ma ci moom dara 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 nag lu metti sama xol, ma am ci moom lu metti sama xol bu dul keroog bañ ma nee dëddu na àdduna. Waaw, keroog bañ ma nee daal dëddu na àdduna, keroog laa musa am ci moom lu ma naqari, keroog laa musa am ci moom lu ma naqari. May ñaan Yàlla suñu boroom nag yal na gën ci moom, kenn xamut lu ko Yàlla def, ndax Yàlla suy indi du la tàggu, bu yóbbu du la tàggu. Waaw, li ma xam ci moom daal ak li ko doom aadama yi seere ci kanam ñëpp doy na ma lool. Xanaa ñàkk ko dee tiim rek moo ma ci naqari.
Mais avant ñuy ñëw ci loolu, bis bi nga jékki-jékki nga gëj ko, nan nga jote ci xibaar?
Keroog àjjuma ci guddi laa toog fii ba jóg, mag gi ne ko ba toog ba reer, mu ne ah man de suur naa, loolu daal la fi wax. Ba toog ba reer mu ne suur naa, booba la fi départ de fanaan àll. Ma dem ne mag rakk ji est-ce que Ablaye fanaanu fi? Mu ne ma est-ce que demuñ ca ñaanu sëñ Tuuba? Mu ne ah kon naka naa lool. Mu ne at yëpp màggalu Daaru Musti, xam nga moom Baay Faal la woon. Ñu jàppe ko noonu bu set, ñu woote woote woote, téléphone sonwut wuyuwut. Yaa ngi dégg? Wóor ma ne ah Pape def na lu mu mos a def. Ñu ne ma xëy na téléphone ma fay. Man ah mën naa nekk it. Léegi ñu mu doon àndal nag ñoo ne ana suñu waay, ñu ne ko suñu waay xaw ma daa dem ca ñaan ba xaw ma ñu dañoo bëggoon a dellu, ñu doon seet ndax mu ngi fi. Loolu da lañ ko doon doy. Waaw, keroog nag laa ko gëj a gis. Bu ne nu ko woote naa fa ba keroog añ naa fii ba pare, benn waay ñëw fi ànd ak rakkam jee ñoo nag dima laaj, ma wax ko ne ko man de loolu laa ci xam dëgg Yàlla. Muy dem daal ñëwuma la la ñëwuma lee la. Loolu daal xam naa ko ci moom, benn jafe-jafe musuma ko indi.
Bi nga yëgee ne moom moo
Xanaa ban kay ba ma waxee ne ay yëg nañ sa Ablaye gaañu, mu ne ko lan, mun ma génn na àdduna. Ma jóg taxaw fii kat jooy ne tey rek laa am ci Ablaye la ma naqari. Ne ko def lan moo ko rey? Mu ne ma Yàlla. Waaye waxuma daal ne lii la, waxuma lee la, daal loolu laa ci jële. Wallaahi déedéet.
Kon dégg ngeen maamam loolu la seede ci moom. Ñu ñëw ci papaam tamit li mu seede ci moom, mu nekk ay kàddu yu neex a dégg yoo xam ne boo ko dégloo mu leer la ne ñii li ñu wax lu dëggu la ci ñoom, ci li xale bi di dund ak ñoom.
Pape suma doomu jiite la, man may denc yaayam, maa ko yar ci depuis xale bi mu nekk tout tànk bu ndaw ba fi may gëj a déggante ak moom. Ñaar ba ñetti mbir xam naa ko ci moom, mooy yar, nangoo liggéey, am yëg-yëg ci waajur. Tout récemment, yàggul dara, amoon na chantier yi Sokone, mooy bu ñuy defar jumaa ji foofu. Boobu ñëwee Sokone, li mu njëkk a def mooy avisé man mi nga xam ne maay kilifa mu muy dem ci yaayam. Wax ma ne papa, man maa ngi Sokone, fi laa nekk di liggéey, yàgguñu fay ñëw. Ma ne ko na nga fexe nga jokkoo ak sa yaay, waxtaan, mu xam ci loolu du jóg ci jokkoo ak doomu aadama yi. Fi mu nekk nii, su ngeen ñëwoon démb si armée yi, di ngeen xam ne benn baat rek ngeen di dégg: ku yaru la, ku nangoo liggéey la, ku am kersa la ci doomu aadama.
Ñu ñëwaat ci yaayam tamit, kàddu yi mu indi, muy Binta mi nga xam ne doomam la doon àndal, presque mooy yaayam rek, ndax doomam la doon àndal depuis xale ba léegi. Ñu déglu moom tamit li mu wax.
Pape ku joxe cër la, Pape ku maandu la, Pape ku dal la, Pape ku xam àdduna la. Lii de xam naa ko ci moom. Maandu na, joxe na cër, dal na, xam na àdduna. Ko su ma fekkee fu Pape manqué gone gu ndaw rek respect, waxuma mag. Xale ya ca suñu koñ dem fu ma tourné ñu ne ma: "Yaay, ana Pape? Yaay, li ñu wax ci Pape dëgg la?" Ma ne leen: "Déedéet, Pape dafa tukki, mu ngi ñëw." Fu mu tourné gone yi langu ko. Lu weccet bu mu yor nag financé na ko ci xale yu ndaw yi. Man loolu laa xam ci Pape. Pape daal, sama xam-xam ci moom, man nitu àjjana daal laa ko def. Naa kaf ak moom, dañ leen wax ne yaag Ali yéen a ngi fii ba yaag Njóogu ba Ali takk na jabar. Yow it Pape mu naa ma ne ko fexeel bàyyi fi Njóogu comme que seen mag la te amul fulla, fexeel yow it nga takk jabar comme Ali. Nañ ci waxtaan, mu naan ma: "Yaay, ñaanal ma rek, li may fas bu àggee bu soobee Yàlla léegi ma indil la soxna."
Ñu ñëwaat ci xaritam, li mu wax ci moom, ay kàdduy seede nga xam ne ñoom ñëpp fa toogoon, mais ñu ci bari soo leen laajee dañu ne mënuñoo wax ci moom, ci Pape, ndax dafa diis. Waaye bii xaritam taxaw na se indi ay seede ci moom, ay seede yoo xam ne seede yu dëggu la, ndax maa fekke ba ñu robi jee ba ñëw, ñoom lañ fa def sama kanam la. Kon ñu déglu xaritam bi, seede yi mu indi ci moom.
Waaw, li ñu xamoon ci moom dëgg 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 moom mooy liggéey, liggéey. Xam nga nit moom li ñu lay gën a nawee bokk na ci liggéey. Li ñu lay gën a nawee dëgg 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 bokk na ci liggéey. Waaye liggéey bokk na ci loo xamante ne bi moom, wax dëgg fa Yàlla, man moom nawee naa ko trop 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 trop. Waaw, jàmbaar la woon ci wàllum liggéey. Xam nga nit ku bëggulul kenn dara moom, chaque jour yow sax li ngay am dalay doy daal. Waaw, te moo am da koo doyoon daal. Day xëy dem ne ci li mu war a nekk, lu mu amee tamit bu ñëwee bokkoon ay mbokkam daal. Waaw, ndax man maay seen jëwriñu daayira ci biir cant gi, ñu xaw a waxante ay biir bu ku nekk mer, te buñ paree mer googu noonu wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke moom mooy njëkk a gis ne comme man. Loolu tamit jikko la joo xamante ne bii wax dëgg fa Yàlla moom man bëggoon naa ko daal. Bu ngeen sekk daal, bu fekkee ne mer am na ci yéen, moom moo lay njëkk a giif.
Kon gis ngeen li xaritam seede, waaye mu des kan? Frère am bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay, moom tamit kàddu yi mu indi, kàddu yi seede yi mu indi ci moom.
Sa waay góor ñoom ñëpp, ay xaritam yëpp, ci nekk def nga li la war, parce que ba ci bas mee toog boo ma affaire yi nag dem ba lëmën sama xel quoi. Ma ne comme que ñii ñooy ànd ak moom di dugg ko duñu ko laaj. Ñoom sax ñoom woo na ma nañ dem ko xool yi demee, ñoom ñu def leen war ñu laaj ci lépp. Léegi si lañ waxee ne am na gaañu si tabax yi, après jëli na ko. Xam fooguñu woon sax moom la ñun dañ doon xool pour comme xam nga màggal yi nii mën nañu ramas nit wala dara, kooku ko xam doon na daa xam Yàlla moo xam ne moom lépp teg nañ ko ci loxo Yàlla. Lu amee ñoo xam ne Yàlla moo ko dogal, mais bu dee dañ ko faat it, Yàlla na Yàlla leeral rek. Mënuñoo taxaw ne dañ ko faat, dama mën nañoo taxaw ne xaruwul, parce que nit ki boo xamee jikko mënoo taxaw ne dafa xaru, parce que gisuma ci àdduna lu ko jaral mu xaru.
Parce que man mi rakam, comme mu sa toog ak man naan ma lii dama métti wala dara. Parce que man sax si liggéey bi damay des fois damay wax ak moom, mu ne ma léppay baax. Yaa wala mu ne ma lépp mooy baax. Te xam nga ku lay wax loolu noonu, kon dara jaralu ko xaru. Sama gën daa bëri liggéey comme moom ni mu mel rek, liggéey wàcc tëdd, moom ñun loolu la ñu yore.
Déglu nañ yaayam, déglu nañ maamam, déglu nañ papaam, déglu nañ rakkam bu góor. Ne nañ Pape ak ni mu meloon, doon nit ku am diine, nit ku am lislaam, nit ku am fulla, nit ku bëgg boppam. Gëmuñu ne moom dafa xaru, te képp ku koy dégg tamit gëmoo ne Pape dafa xaru. Kon ñu ngi ñaan suñu homme de tenue yi nañu dimbale ñu leeral lépp ci ñun, parce que lëndëm na ci bopp ñëpp. Waa Ndaayaan de moom tiit nañ trop, te Ndaayaan ñun fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màgge ba toll nii ñu toll. Waaye koo wax yóbbu ma Ndaayaan, taximaan mu ne mënumaa dem, Jakarta boo ne yóbbu ma Ndaayaan mu ne mënumaa dem. Pourtant Ndaayaan li fa am yëpp ñu fa ñëw la, waaye du kenn ku fa dëkk. Dëkk bi nag lañ war a seetaat, parce que mënoo jël benn àll boo xam ne rek kenn dëkku fa, ñu def fa ay bâtiment yoo xam ne kenn dëkku ci. Lan moo tax nit ñi di tabax bàyyi néew si doole, amuñu ay kër, ñu tabax seeni bâtiment bàyyi ko noonu, lu bon lu nekk foofu lay xewe. Ndax dañoo jël seeni bâtiment tabax ko ba mu toll ci yegg te yeggul, ñu bàyyi ko foofu. Waaye ñi amul fuñ dëkk nag, nekk ay néew si doole, di dund lu metti, di am lu leen naqari ci seen xol, amuñu fu ñu dëkk. Yow nga am foo dëkk, tabax sa kër ba muy waaj a yegg, nga bàyyi ko fa, ñi ciy def ay ñaawteef. Loolu yoon du ci wax. Nañ si wax, ñun sonn nañ. Ndaayaan fépp ay bâtiment yu yeggul la, te ay boroomi alal ñoo ko moom, ay boroomi daraja ñoo ko moom, dañ ko faa bàyyi ñu ciy def ay ñaawteef ak leneen ak leneen loo xam ne lu ñu yëg ak lu yëgul. Kon Pape mi rek moo feeñ, mais leneen añ ca dëkk ba. Nañ ñu dimbale, nañ ñu sàmmal suñu njaboot gi. Suñu xale yi dañuy jàng, dañuy dem école, mais instant bi kenn ñemeetul sa doom jàngi, kenn ñemeetu te génn guddee àll, kenn ñemeetu te ubbi sa boutique guddi. Balaa timis tëj nañ boutique yi. Loolu bu ñëwee tombeeg weeru koor wi, nga war a jënd xëdd, war a ndugg, war a def leneen, ñu tëj boutique yi. Te loolu jug ne Ndaayaan, te Ndaayaan ñu baax rek a fa nekk, Ndaayaan ñu am diine ñoo fa nekk, ñu am lislaam ñoo nekk Ndaayaan. Mais léegi loo wax ñu ne Ndaayaan, loo wax ñu ne Ndaayaan, parce que ñi fay ñëw di def ay ñaawteef moo tax ñuy wax Ndaayaan. Ndaayaan amul sécurité, lampe yi doyul, lampe yi doyul, kër yi dëkkuñu ci, dañ koo bàyyi noonu, am na espace. Kon lépp a ngi Ndaayaan. Nañ ñu dimbale ñun waa Ndaayaan, sonn nañ, jaaxle nañ. Waaye Pape mii di suñu doom, ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan ci Yàlla suñu borom, di ñaan kilifa diine yi, kilifa aada yi, nañu leeral mbir mi ba mu leer, parce que lëndëm na ci suñu bopp. Yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla jéggal, yal nañu ma Yàlla may dégg ak topp. Yàlla musal ñu ci lay xew ci jamono bi, ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Fii la doon xewe ci Baolcom, ci sa Eva la woon ci émission bi. Tey nag nii rek la mën a gàtte, parce que bégguñu, kontaanuñu, dañoo am naqar. Waaye nag il fallait que ñu def si moom lii, ndax suñu dëkkandoo la, suñu doom la, suñu xarit la. Kon émission bi mu ngi noonu, Pape Sata la woon, suñu doom, suñu xarit, suñu soppe. Yal na Yàlla nit, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.